Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi ziar bu baax, bàyyi nag ci jàmm. Tey ñu ñëw ci leeral gént ventilo. Ventilo mu nekk loo xam ne dafay arrivé ñu bari, ba souvent dinañu koy laaj lu baree bari, waaye dina am fu muy taxawee mu baax, dina am nag fu muy taxawee mu nekk safaan ba, Yàlla na la ci Yàlla musal. Waaye li ëpp dafa doon lu baax, loolu mooy li wér te wóor. Donc dañuy wax ne nit ki su fekkente ne dafa nekk di xëccoo dara, c'est-à-dire mu nekk ci wàllu examen, wala mu doon wut place, wala sax mu am benn poste bu mu doon xëccoo, gént ventilo, ça veut dire que moom mooy kon poste boobee wala examen boobee dina ko réussir ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy tegtal bi nga xam ne moom moo nekk ci bu njëkk ci ventilo. Beneen bi ci topp mooy nit su fekkee dafa gént ventilo di ko upp, maanaam gis na ñu taal ventilo, mu toog ventilo bi di ko upp ba tey di génn ngelaw bu naturel comme bi ventilo gaawoo baaxoo uppoo, kon dañuy wax ne loolu de baax na. Ñu ne lan lay tekki? Ñu ne coono yu jeex lay tekki ci moom, kon lu baax la. Waaye nag su fekkente ne ventilo bi dafay génne ngelaw boo xam ne ventilo baaxu ko génne, c'est-à-dire mu tàng ba jéggi dayo bi muy génne, wala mu sedd ba jéggi dayo, kon dañu koy wax ne loolu baaxut, ak woru lay tekk, maanaam c'est-à-dire nit wor la, ay wor lay tekki. Su fekkee nag dafa gént ñu jox la ventilo, c'est-à-dire nit jël ventilo jox la ko, moo xam dala ko may wala dala ko aal wala lu mënti doon, su fekkente ne kooku da nga dafa nekk célibataire, moo xam bu góor wala bu jigéen, ci jamono yooyee Yàlla mën na kaa dénk soxna wala mën na kaa dénk jëkkër su fekkente ne jigéen la, kon loolu tamit baax na. Benn bi nga xam ne nag moom moo doon bu baaxut wala moo gënut mooy su fekkee da nga am ventilo di ko taal mu të ticc, su fekkee da nga am ventilo di ko taal mu të ticc bañ a tàkk, kon loolu dafa tegtale ay problème yoo nekk ak jaaxle goo xam ne nekk nga ci, ak ñàkk ci sa bopp li ñoo tuddee confiance. Ñàkk ci sa bopp confiance mooy di taal ventilo mu të, kon boobu baaxut. Su fekkee tamit da nga gént di réparer ventilo, réparer c'est-à-dire nga nekk ci benn place di réparer ventilo, tegtal la ci ne yow kuy sonn ci problème mu nit ñi nga, kuy bëgg tamit nit ñi am jàmm nga, waaye guddeeg bëccëg tamit daanaka saa yu nit jaaxlee dafay daw ñëw ci yow ngir nga utal ko solution. Loolu moom mooy tegtale ventilo mu nekk ci place di réparer ventilo. Su fekkee nag da nga taaloon ventilo mu lay upp, xam nga dama la waxoon ne loolu baax na, waaye mu mel ni dafay daw di daw ba ci kanam mu jekki-jekki rek arrêté, fay ventilo bi fay, te yow fayuloo ko, defuloo ko dara, kon dañuy tegtal ne loolu day ci moment yooyu di nga dugg ci crise financière, di nga am problème mu xaalis bu xaw a tar sax boo xam ne mën naa yàgg lool. Waaye nag su fekkente ne ventilo bi dafa fay balaa gént gi jeex mu tàkkaat, kon dañuy wax ne crise financière boobu noonu, sorry maa ngi jéggul, crise financière boobu noonu dafay jaar rek jàll, du yàgg. Kon loolu mooy li nga xam ne moo dellu tey ci ventilo lu ñu leen mën a leeral. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Ñu wax leen ne ci jàngaleem yonent sallallahu alayhi wa sallam dañu doon wax ne boo géntee loo xam ne jàpp nga ne lii gënut wala tiit noo la, mën nga jublu sa wetu càmmoñ, muslu ci saytaane, mel ni ku tufli rek ñetti yoon. Su fekkee tamit gént goo xam ne jàpp nga ne lii lu baax la, maanaam daal niñ la ko wane lu baax la, lu neex ci yow, nga tudd Yàlla ci sa wetu ndeyjoor tamit te ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu